Lu ci mun di am, seen diggante dagan na. Ñoom ñaar lag léegi bokk nañu dugg aljana. Yaa ko uskun anta wa zawjuka. Uskun anta wa zawjuka jooju ci lañ déggee ci fuqaaw yi ne nit ku nekk fa mu dëkk rek fa la soxnaam war a nekk. Fi nga nekk fi la sa soxna war a nekk. Adama ba mu nekkee aljana rek, maanaam fa la soxnaam Xawaa tamit nekk fa ak ndoor ak moom. Waaye boo nekkee fu sa soxna nekkut, léeg-léeg del ñëw. Soo mënul di ñëw, soxna sa di ñëw. Soo mënul ñëw, soxna sa mënta ñëw. Te soxna sa mënta muñ diir ba mat 6 weer, dañuy tas sëy ba. Waaye léeg-léeg nga gis ci sëy yoo xam ne soxna sa mënta dem, jëkkër ji mënta dem, te diggante ba distance ba passé na xat, 2 at, 3 at, ñi dem ba 10 at. Soxna ye wax nañ ne ñu ngay muñ la ci biir, Yàlla xam moo waral lu ne ma ngi cay juddoo. Waaye tamit nag mënul leen a ñàkk dal ñoom soxna yi, ndax lu ci ëpp koo gis ñuy muñal muñal gu yàgg rek, yaakaar alal la. Waaye waat naa ci Yàlla, ku takkoon soxna takk say téere, foo jëm damay jàngi, foo jëm Ndar, foo jëm Kokki, foo jëm Tuuba, foo jëm Tiwaawan, foo jëm Kawlax, foo jëm Nabaxi, foo jëm Taysiir, balaa weer, 2 weer gaaye tas sëy ba. Lu ñuy wax kuy jàngi ku ko mën a muñal. Waaw nag, kuy uti alal ku ko mën a muñal. Bala ngaa dee ñu ne xam-xam kenn mënu koo jeexal, xaalis na ku ko mën a jeexal di alal. Kon nag lu leen ca dal rek dana leen ca dal, ndax bëggee ci wàllu alal la ko waral ca diggante goro yaak mbokk yaak soxna sax. Moo tax lu leen cay juddoo ma ngay muñ, Yàlla xam léeg-léeg ëmb feeñ ca, ma ngay muñ, Yàlla xam léeg-léeg ay doom juddu ca. Ñooñu tamit ñeneen ña ngi leen di muñal, ndax ñoom ñoo nga ñay muñal, ña ngay muñ, Yàlla xam. Ndax kat nit ku nekk na nga mel rek ca fa nga nekk ni lay sa jëkkër, sa jabar gi nekk sa gannaaw di mel. Yonentoo ko wax: fegu leen yéen jëkkër yi, seen soxna yi fegu. Kon saa yoo nekkee góor gu fegu, doo moy mukk, doo njaalo, mu wóor la mu ñàkk laa wóor, sa jabar dana fegu. Waaye boo nekkee mooy kat di moy di njaalo, nga xam nga ñàkk xam, sa soxna tamit ma ngay moy rek, ndax yonentu waxam du fanaan àll: fegu leen, seen soxna yi fegu. Kon bu ngeen fegu wut, seen soxna yi duñ fegu. Moo taxoon góor ga dafa dem Italie ñib si, soxna sa ëmb, mu laal ci asamaan ak suuf, waat na dana ko fase. Baa ji ne ko duma ko fekkee kon de, wala boo ko fasee ma fase sa waajur wu jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk génn kër gi. Lu dul nga jàpp ba sell, kaamil baa ngi, nga waat ne bi nga demee ba léegi mosoo tëdd ak jigéen goo takkut. Kaamil baa ngi, waatal. Waaja commencé raay ndonga doq ga. Su ko defee nag baay ja ko am fulla la, ne ko toppal file, soo doon jigéen ëmb nga bu yàgg. Kii nag li muy jigéen a tax mu ëmb, lim doon def rek nga doon def. Kon nag Yàlla suturaal na la, moom tamit suturaal ko rek, nga continuer denc ko. Kon góor goo mun di doon, boo nekkee naaw kat, fokk Yàlla jox la jabar juy naaw, dara nga ci mënut. Kon nag maanaam Adama ngoog ak Hawa takk nañ seen digganteeg la ca aju. Yàlla ne ko Adama, fa nga dëkk fi la sa soxnay dëkk. Moo waral kon nit ku ne na dëkk fi soxnaam dëkk. Su ko mënut, soxna say fekk si wala moom muy fekki. Su ñaari fekkante yi mënta am, soxna sa mënta muñ, ñi tas sëy ba. Waaye léeg-léeg wax naa la ko, 10 at, 15 at yaa ngi toog di xaar, yaakaar xalal rek. Waaye bu doon xam-xam mi gën alal, doo muñ, nit ñi danañ wax waxee ba tas sëy ba. Kon lu leen ca fekk rek na leen sa fekk. Bi ci tegu mu ne ko uskun anta. Uskun anta jooja Yàlla waxoon Adama, juróom-ñaari xaraf la, mooy àqi jëkkër ci jabar, mooy àqi jabar tamit ci jëkkër. Boo ko inversé noonu la lay jox. Uskun am na hëmsa muy alwatu, am na siin muy sukkunaa, am na kaaf muy kiswa, am na nuun muy nafaqa. Uskun jeex na. Anta ji am na hëmsa muy addawaa u, waaye tamit boo ko seetee am na nuun muy an nasiha, am na taa muy at takrib.
Juróom-ñaar yi ku ko defal sa soxna wàccoo ngeen, ku ko sa soxna defal tamit wàccoo ngeen. Waxoon naa la xam sa gi mooy alwat u ku yor soxna da nga koo war a dëkkoo. Dëkkoo moo jiitu ci àq yi. Bu lépp matee dëkkoo manqué, soxna mënta muñ ñi tas sëy ba ca saasa. Moo tax alquran ne nisaaukum harsun lakum fatu harsakum ane shi'tum. Kooku mooy xam saak uskut gi. Seen soxna yi seeni tool lañ, ku yor tool da ngaa war a dem tool. Kon kooku moo ci njëkk. Ñaareel gi mooy siin gi, muy sukkunaa. Ku yor soxna yaa ko war a dëkkal. Alquran wax na ko askinuhunna min haythu sakantum. Ñaareel bi tamit nag wala ñetteel bi mooy lu ñu tuddee kaaf gi, muy kiswatu gi. Ku yor soxna yaa ko war a woddu, wutal ko ay yére yoo xam ne dana yaatu, dana fatt, dana jot. Bu yaatuwul, fattul, jotul, génneewul ko kër gi, amoo ci bàkkaar. Waaye bu ko génnee kër gi, yow da nga ci am bàkkaar, yow mi ko jënd di jëkkër ju sàggan. Moom soxna sa ko sol tamit dana ci am bàkkaar, ngeen séddoo. Damaa xamul nag 50% lay doon wala 40%, moom moo am 60%, moom ma ko génnee. Moo waral kon nag alquran wax na ko wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Kon ki ñu jural doom ji muy jëkkër ji moo war a utal soxnaam si koddaay, waaye moo ko war a utal tamit dundu. Koddaay la sunna moo ñëw leeral ko ne na jot ba fatt biti ndëggam li, na yaatu ba bu mu tollale na mar na yaram wa toll di ko marqué, waaye tamit na fatt ba luy feeñ ca yaram wa dara du ca mën a feeñati. Waaye jigéen ñi léegi tabaarakallaahu ku ci solu da ngay wax ne amul kilifa, wala ki ci solu nga ne kanaa kii ci ngunu la génnee wala ci aw xuuru, waaye génneewut ci kër. Fekk nag boo demee ma nga génne ci kër goo xam ne boo demee kilifa ga mu ne kilifa la, yore kurus gu gudd, léeg-léeg sax mu téye kaamil ab alquran teg ko ci diggante lupp ya, jaba maanaam soxna sa génn doom ya ak colaa yu bon ya romb ko, du ca wax dara. Léeg-léeg ñi ànd ak seeni far nuyu wàll 1000 francs wala 2000 francs, nga ne ko yegg leen ci biir, wala bu ñu la fekkee ci sa saal nga ne xaarlal ma may leen, def nga musiba. Kon mbooleem xeeti bon yi ci xëpp yu gën a bëri, maanaam kilifa yi nga xam ne dañoo sàggan ñoo koy jëmbat ci seeni doom. Xam naa sax tuddee leen kilifa njuumte la, xanaa ki ne fàng rek la, ndax yonent bi dafa wax ne mu ngi leen tuddee rajulu duyuus, góor ak yambar. Góor ak yambar mooy koo xam ne njabootam dañuy def lu bon te moom muy saxal loola, waroon taxaw góorgóorlu ci fanqo ko jëlee leen fa, waaye moom mu jël rek xulli bëtam ya du ca def dara. Moo tax alquran ne woon qu anfusakum wa ahlikum naaran. Bu loolu amul nag, bu njaboot gay dem safara, yaag ñoom yéenay ànd safara. Kon ku yàlla jox njaboot da ngaa war a góorgóorlu, taxawu leen ñuy julli, taxawu leen ñuy jaamu yàlla, taxawu leen ñuy sol colaal ak lislaam, waaye bàyyi leen ñu yor colaal yu bon di génn romb la nga koy gis, ga bàkkaar bu mag yaa ngi ko cay am. Rawatina nag yow boo sàgganee ba jënd ko, nga am ñaari bàkkaar, bàkkaarab jënd ga ak bàkkaarab sol ba ak bàkkaarab génnee ga. Kon nag lislaam a ngoog di diine ju amul morom. Niteel nit a ko tax a jug, te niteel nit li ci ëpp solo ñu ngi koy xàmmee ci sa colaay. Ci la nit ñi wuteeg bàyyi ma yi. Bàyyi ma yi xamuñ lu ñuy sol, moo waral fu ñu romb nga gis seeni awra. Nit timit bu ko yàlla teralee ci solaay, mu sàgganee boppam ba bu la rombee nga gisee awraam, delloo na boppam ci bàyyi ma. Wala mu sol luy markeel awraam, delloo na boppam ci bàyyi ma. Te loola lépp musiba la te bëri lool ci suñu jamono ji. Kon nag nuun ga mooy nuun gi ci tegu di ñeenteel gi mooy nafaqa. Ku yor soxna yaa ko war a dundal. Alquran wax na ko li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi risquhu falyunfiq mimma aataahu llah. Xam sa gi nag mooy addawaa u su naa ko andi. Ku yor soxna bu feebaree yaa ko war a faj. Nun gi mooy an nasiha, yonentu wax na ko istawsu bi nisaayi xayran. Taa gi mooy takrim, ak yonentu wax na ko maa akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa laimun. Soxna yi daal, góor gu baax gu tedd moo leen di teral, góor gu bon gu tedd di moo leen di toroxal. Moo waral foo fekk góor guy toroxal jigéen rek ku bon la, foo fekk góor guy teral jigéen rek kooka ku baax la. Kon nag sarta yaa ngoog, boo ko wëlbatee nag mu jox la tamit sa soxna, sa jëkkër moo la war a dundal, moo la war a kon dëkkoo, bu ko tere sa bopp. Bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy jigéen guy tere boppam jëkkëram. Yonent bi ne tere sa bopp sa jëkkër guddi.
Malaaka yi dañuy fanaanoo di la rëbb bu fekk bay bër di setee. Soxna si yàlla na gàtt fan, soxna si yàlla na dee, soxna si yàlla na dem safara, soxna si yàlla nga ko sadd feebar bu dul wérati. Ñaan ak malaaka yàlla du ko delloo. Moo tax musiba yu bari dal soxna yi, li ci ëpp ñaan ak malaaka la, ci seen colaa yu bon ya ñuy lor malaaka yi leen di wattu, wala ci seen naqar yi ñuy tàbbeel ci seen xolu jëkkër ya. Malaaka mer ca ba mujj ñaan la yàlla. Te loolu la ca ëpp doole gën caa ñaaw mooy tere sa bopp sa jëkkër. Te soxna yu bari am na loo xam ne buñ ko laajee seen jëkkër, bu ko amut wala mu yéex koo joxe wala joxe wut ko, ñi wan ko ko ca lal ba, te loolu ak mbon la. Ñaareel bi, sa soxna yow sa jëkkër moo la war a dëkkal, waaye amoo droit kon génn kër gi ci lu duhut nga di ko tàggu. Waaye nag bul yëglu. Jigéen ñi léegi tàggootuñ, dañuy xëy rek peinture seen xar-xaram yi, rëdd ca lu kenn xamut, tagal maanaam musóor goo xam ne mi ngi bëgg a laal asamaan, foo jëm mu ne fii rek. Mooy dañ maa yëgal benn xew fii rek, kooko yëgluwut, dafa tàggu. Boo dekkoo góor gu dëgër, doo dem danaa dem, sëy ba doxee fa tas, ñu mujj ayibal la. Ba ca tegu tamit mooy sa jëkkër la war a woddu, kon del sol yére yu baax te di ko ci bégal. Waaye nag jigéen ñu bari bégaltuñ seen jëkkër yi ci colaay yi, ku ci solu rek mbedd mi la, xew wi la. Waaye boo nekkee yàgg sa jëkkër nga sol yére yu xasaw yu xotteeku, ba boo amee gan sax da nga koy rusa présenté ne ko kii sama soxna la. Sa soxna yaa ko war a reggal buy nafaqatu bi, kon na nangu nga regle ko. Yaa ko war a faj, na wax luy métti ci moom. Yaa ko war a laayi biir, na la jox noppam. Yaa ko war a teral, na mérito teranga. Kon yëpp tabaarakallaahu mooy àq ya, nga delloo ko ko rek mu mat ci uskun anta ci juróom-ñaari leetar yooya ñu jàngee ko ca maanaam ñaari ci tomb yooya. Adama ngoog aljana ma nga fa ndeysaanam ak sayyidatuna Hawa. Lañ fa sax borom xam-xam yi dañ koo wuutee, 100 at lañ wax. Ci yan xat? Ñii ne 60 at. Ci yan xat? Ñii ne ci xat yi àdduna yi, ñenn ñe ne déeréet ci at yi àllaaxira ya. At yi àllaaxira ya foofa fan ya 6 fan la. 6 fan ya, fan bu ci nekk 1000 at la ci suñu at yi. Alquran wax na ko, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Foofa nag fan bu njëkk ba mi ngi tudd abajada, 100 000 at la ci suñu at yi. Beneen ba tudd hawasa, benn ba tudd hataya, benn ba tudd kalamana, benn ba tudd saafada, benn ba tudd karashata. Kon yii mooy at yi àllaaxira yi di 6 fan la fa. Fii nag ci àdduna fan yi 6, 7 fan la. Àllaaxira semaine ba 6 fan la. Fan bu ci nekk moo tudd loolu ma wax la. Moom lañ jël nag di ko ijjee, mu composé lettres yi arabe yépp, composé turu yàlla yi tabaarakallaahu ak mboolem waxi gaayu baax yi. Aadama ngoog aljaana ngoog sax na fa 100 at ci ati àdduna yi, ñenn ñene déeréet ci ati àllaaxira yi, yàlla rek a xam. Waaye Aadama moomu daal tabaarakallaahu bi ko yàlla bindee dugal na ko aljana moo ko Hawa. Njëkk mu ko fay dugal nag, yàlla da koo sampoon mu nekk professeur buy jàngale. Ci la amee sax losement wu aljana. Yàlla nag fekk wax na malaaka yi ne leen waxoon naa leen ne mën naa bind ku leen gën a foor. Ñu ne ko nañ ko bàyyi mu bind, mënta bind ku ñu gën a foor. Bind na Aadama, roof na ko xaqiqatul muhammadiya, xamal na ko tur ya ci wa allama aadama al asmaa kullaha. Tur yooya otoŋ ca woon nag niñ koy dawalee, kon Aadama safoor la woon. Tur yooya ordinateur ang ci woon ak niñ ko doon manipuler, kon ib Aadama mënoon naa dugg ci siir yeeg nañ koy doxalee. Tur yooya portable ang ca woon ak nu ñu dugalee crédit ak bonus beeg la ca ajoo crédit bi lu ca des ak luñ la envoyé ci ay message, lépp Aadama xamoon na ko. Tur yooya avion ma ngi ca woon ak nuñ koy dawalee, kon Aadama pilote la woon. Tur yooya sareet ak nuñ koy dawalee, kon Aadama mënoon naa koose. Tur yooya vélo moteur ak vélo niñ koy dawalee lépp mi ngi ci woon, kon Aadama mënoon na ko. Kon mbooleem yu ñuy jëfandikoo fii ci àdduna, seen tur yaak niñ koy jëfandikoo hee mi ngi ci woon Aadama. Aadama ngoog, tur yaa ngoog, yàlla xamal na ko ko, gaaral na ko malaaka yi, xamuñ ca dara.
Yàlla nag ne yéen malaaka yi, ñëw leen ngeen màggal seen professeur bi, ndax kuy jàng warta mosta dañ di màggal ki ko jàngal. Kooku moo indi usjudu li Aadama. Aadama nag malaaka yi sujootal nañ ko, sujoot googa nag maanaam ak jàngal ga war nañ caa jàngee ñeenti yëf. Ci lañ xamee ne daara foofa la juddoo. Daara jàng mënta am lu dul fu ñuy jàngee am, lu ñuy jàng am, ku koy jàngale am, ku koy jàngalu, ku koy jàng. Bu ñeenti yi amee rek jàng am. Aadama nag loolu xew na ca fi Yàlla waxee malaaka yi ne yaa Aadamu ambihum bi asmaihim, yow Aadama na nga solo malaaka yi turu gaa yi le. Foofa moo doon daara ja, moo doon école ba, moo doon université ba. Kon fu ñuy jàngee am na lu ñuy jàng foog mu am. Kooku lu ñuy jàng mooy turu tur ya. Yaa Aadamu ambihum bi asmaihim, kon asmaawu ya mooy lu ñuy jàng ya. Ku koy jàngale am na, mooy Aadama, mooy muallim bi. Ku koy jàng am na, di mutaallim bi, mooy malaaka ya. Ku koy jàngalu am na, mooy Yàlla, mooy kilifaak malaaka yi, ci kilifaak Aadama. Samp Aadama muy professeur ne ko jàngaleel, samp malaaka yi ne dem leen ngeen di jàngi. Kon juróom yi wala ñeent yi buñ dajee rek jàng am. Kenn ku ci nekk nag dafa am lu la war. Jàngalekat bu nekk tuddee sa bopp professeur booy jàngale, wala nga nekk maître, wala ngay ustaas, daara ngay jàngale, internat la wala daara taqlidi la ci njàng mu njëkk ma, wala da ngaa yore école, yore classe, français ngay jàngale, anglais di joxe cours. Waaye waaye góorgóorlul nga joxe, nga fexe ba yore jikkooy Aadama. Jikkooy Aadama mooy nangoo joxe cours. Aadama joxe na cours yëpp, mosta daw, mosta geraw. Kon saa yoo nekkee jàngalekat, yoreel jikkooy Aadama ci bañ a daw cours, yoreel jikkooy Aadama ci bañ a gerew. Gaaw ak ger ñoo bokk, benn baaxut ci yëpp, day yàq. Kii day yàq xel, kii day yàq jëmmu rek ak koom-koom. Kon nag Aadama ngoog mosta geraw, diirëb lim jox malaaka ya cours ya ba lépp mokk, mosta geraw. Waaye tamit bi ci tegu, yow muy jàng, yoreel jikkoy malaaka. Jikkoy malaaka mooy lan? Nangoo jëli cours bi ñu lay jox, bu ko bañ a jëli ngir tawat xiif wala mar wala rafle wala ay dóor. Malaaka yi bañ nañ ko ba duñ xiif, ba duñ mar, duñ sangu. Kon nag yii di ay gàllankoor bu mu dox sa digganteeg jàng. Maa ngi jàng, kenn du ma dóor, kenn du ma xas, kenn du ma gaaral, kenn du ma nangam. Loolu njuumte la. Malaaka yi dañoo toroxlu woon seen jàngalekat bi di Aadama. Musuñoo tawat xiif, musuñ tawat mar, musuñ tawat rafle. Moo taxoon lañ doon jàng tamit mokk na. Su ko defee kon nag ñaar ñii buñ yoree jikkooy ñaar ñii rek, li ñuy jàng day baax. Li ñuy jàng tamit gis nga ko, am bi hum bi asmaayihim. Tur yooya nag la ca jiitu woon mooy turu Yàlla ya, ci la leen tëbb bañ xam ko. Kon li ñuy jàng lépp baax na, waaye na ci turu Yàlla jiitu, muy téeréem beeg lim ëmb. Moo tax yonent bi muy jàng sax, Yàlla dafa ne ko iqra bismi rabbika. Bismi rabbika mooy jiitu de, bismi xayri rabbika door a mën a ñëw, mën a am fu mu placé wu. Waaye bismi rabbika bu jiituwu rek dara du baax. Gis nga Aadama tamit, moom mi nekk jàngalekat bi ko Yàlla jëlee bu nekk professeur, yore jàngale cours ya ba mu jeex, mosta geraw, mosta daw cours. Li ko Yàlla décoré ñaar la décoré na ko, may ko soxna. Kon jàngalekat yi nañ leen dimbale ci soxna. Ñaareel bi, Yàlla décoré na ko, utal ko logement, jox na ko aljana, du fay dara. Bi ci tegu, Yàlla dimbale na ko maanaam ci dundu ba, ndox ma ak courant ba, tabaarakallaahu, ak lekk ak la ca aju lépp ci lekk ga, Aadama du fay dara. Kon jàngalekat yi foog ñu dimbale leen ci dundu, dimbale leen ci ndox, dimbale leen ci facture courant yi, dimbale leen tamit ci logement, ndax lii la Yàlla defaloon Aadama bi mu ko jëlee muy professeur buy jàngale, ndax ci lay xelam di gën a mën a dal, dara ko war. Léegi nag Aadama ngoog ak la ca aju. Beneen bi nag mooy malaaka ngeen yore seen jikko, yéen jàngkat yi, bu leen tawatati xiif ak marak, rafleeg ay dóor. Li ngeen di ut, su ngeen ko amee da ngeen fàtte li ngeen daj ba am ko lépp. Waaye tamit bi ci tegu nag mooy kuy jàngalu ku ne yóbbu sa doom muy jàngi, da ngaa war a yore jikko Yàlla. Jikko Yàlla mooy amal njariñ ki yore sa doom gi di ko jàngal. Gis nga Yàlla ni mu amaree Aadama njariñ mi nga xam ne moo taxaw Samp ko ne ko kaay jàngale. Xoolal, jox na ko logement, jox na ko dundu, jox na ko soxna, jox na ko ne ko doo fay ndox, doo fay courant, doo fay lekk. Lii lépp nag maanaam mooy àq yi nga xam ne Yàlla gàddul na ko Aadama bi mu yëgee ne Aadama taxawee na foo xam ne fu am solo la ci société bi, fu am solo la tamit ci xeet wi, di joxe xam-xam, te mooy loo xam ne bu jiitoo lépp baax, bu mujjee tamit dara mënta baaxati. Kon Aadama ngoog ak loo xam ne aju na ko ca liggéeyam bu yaatu, bu sakkan, bu barkeel boobu nga xam ne def na ko, te mooy tànnoon métier mu ñuy tuddee jàngale ak li nga xam ne nii am na ko ca. Xam naa ci kattanal Yàlla, boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow ci Aadama.